Bi loolu amee, li lan moo, qu'est-ce qui s'est passé exactement? Def ma lu dul toog jot benn vidéo ñu ni monsieur le maire de Keur Massar Sud dafa ëmbal nit. Vidéo bi ma ko jotee, dama duma ci wax. Li ma def mooy respecter sama bopp, respecter ñi ma nekkal, dem def sama plainte. Dama bëgg teg ñaari vidéo yi am yépp pour ngeen déglu ko, ma doo continuer waxtaan beeg yéen. Ngeen may ma loolu.
Naby Vision.
Waa Benjamin, Benjamin, kaay fii ñu lijjanti kaa bi. Lijjanti naa ko. Ne woon naa ne kay man su ma duggee sa commentaire après du ma bàyyi, damay dem fexe ba lijjanti ko. Xamoon naa ne maa leen njëkk a lijjanti kaa bi. Bilal Diatta la. Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur. Bilal Diatta muy maire bu tax cottu ndeyam boobu doon génne di wax temps yi passé, moo ëmbal rakk jàmbur. Nii la kaa bi demee nag. Te nag kaa bi dinaa si ñëw de. Moo comme yéen waa Pastef ngeen ne teewu leen seen sulux yi, ngeen ne teewu leen ko. Yéen daal data boo leen gis rek na Njaay Dramé, data boo leen gis rek na Njaay Dramé. Bilal Diatta moo ëmbal rakku xale bu jigéen bii. Moo tax xale bu jigéen bi dem ci commentaire Benjamin, nee na bàyyi na Pastef ndax benn njiitu waa Pastef moo ëmbal sama rakk bu jigéen. Ma lijjanti kaa boobu nag, man topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko ba lijjanti ko. Bilal Diatta nag moo ëmbal rakkam. Nii la kaa bi demee. Bi yow Bilal Diatta, yow nga ne yow maanaam yow ay tànk premier ministre daal yow nga bëgg a jël. Yéen daal boo leen violé wul yéen a ngi ëmbalaati, boo leen violé wul yéen a ngi ëmbalaati. Man xamoon naa dama koy topp ba lijjanti leen ko, tegal leen ko fii. Dama koy lijjanti tegal leen ko fii. Te nag dinaa fi ñëw ngoon tegal leen audio yi, tegal leen effet bi nu mu demee ak lépp nu mu demee. Gars yi, moytu leen ma, moytu leen ma.
Gis nga li ma bëgg a wax, mënuma koo bind ci commentaire, moo tax ma def vidéo bii. Gis nga yenn ci patriotes yi, arrêtez, arrêtez ce que vous faites. Yéen daal patriotes yi, man damaa defe ne ñenn ci patriotes yi, damaa defe ne dañoo dof léegi. Yéen lan la leen Bilal Diatta def? C'est quoi votre problème ak Bilal Diatta? Yéen daal Bilal Diatta su defee lu ndaw lu tuuti rek ngeen nekk ci commentaire yi ko xas. Pour lan ngeen koy xas? Lan la leen Bilal Diatta def? Yow bi la du tuuma moo tataar réew mi ba 81 personnes dee ci tey ji, ñu rey ñu ba ñu mat 81, ñi naan 84. Du tuuma moo ko indi ci réew mi. Waa ñu waa APR ñoom fils de Macky tuumaal Bilal Diatta ne ko ne daa ëmbal. Loolu doyul, ñu taalaat seen live ne Bilal nangu na ëmb bi ba joxe na sangam ci xaalis ba photo nañ ko, kii yaa ngi ni nu tuddati, transfert d'argent yeeg yëpp ngi ni sosal Bilal Diatta. Loolu doyul, Bilal ba tey tontuwul.
Naby Vision.
Ñu taxaw boole ci Seydina Ousmane Sonko, boole ci képp ku bokk Pastef, ne bu ngeen violé wul yéen a nga biiral, da ngeen da ngaa jóg pour jël sa tànk premier ministre, ngeen ne Bilal Diatta warul génn si wax. Man yéen a ñaa fekk nag, yéen patriotes yi nag, yéen nag yéen ay naafik kay. Bilal Diatta ku nekk xam na façon gu xeexam, moom nii lay xeexee. Moom da Bilal Diatta buñ ko doon tuumaal suba ba ngoon jot du wax, ndax bañ ko tuumaalee wax ji yàgg na. Man ba ma déggee ñu def seen panel yi dinaa Bilal Diatta daa ëmbal, daa ëmbal, yàgg naa koo dégg. Déggu leen Bilal génn démentir. Bilal mooy nit koo xamante ne amul sago ci Seydina Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko ba mu ñëwee keroog Kër Massar Sud ci campagne bi, lan la leen wax? Arrêté li ngeen di def, li ngeen di def rafetul, jaaduwul. Bàyyi leen ñu leen di yóbbaale. Da ngeen di dugg ci commentaire fekk benn apériste bind ci benn commentaire bu njëkk rek, yéen ñëpp ngeen topp ci la même chose di xas Bilal Diatta. Ñun war nañoo dépassé fu ñu ay jàmbur di jaxasee. Ñun patriote war nañoo fekk patriote def njaaxum sax ñu suturaal ko. Waxuma la patriote boo xamante deful dara, dañ koo tuumaal. Ah, waa APR ak famille nu mu tuddati Laay Sàngara, Bilal rek lañ ragal ci àddina, moom moo leen xañ seen àddina, moom moo ne ci ginnaaw jeu bi yëpp. Léegi Bilal génn di leeral, ngeen ne Bilal warut a génn oote conférence de presse, waru génn wax. Yéen a hypocrite kañ, yéen nag yéen ay seytaane. Bàyyi leen jàmbur. Su ngeen ko mënta jox respect wala ngeen jox, ngeen def ko comme ni ngeen def yeneen patriotes yi, ngeen bàyyi jàmbur bi ngeen di xas. Il n'a rien fait de mal. Bilal bi ñu ko tuumaalee lii ak léegi war na mat un mois. Waa APR yi heure bu ñu taalee seen panel yi di jàmb, ku nekk di jàmb. Dem nañ ba ne yor nañu ay preuve yoo xamante ne Bilal nangu na ëmb bi, ci ëmb boo xam ne Bilal yëgul ëmb, gisul ëmb, xamul sax ki ñu koy wax. Ah, bañ naan Bilal jot na, nangu na ëmb bi ba joxe na xaalis ak yëpp, Bilal ne pat, waaye ñu boole si na ba boole suñ premier ministre, ngeen ne Bilal Diatta warut a tontu.
Naby Vision.
Man nag yenn patriotes yi comprendre ma leen, comprendre tuma leen de. Bilal Diatta yaa tey def conférence de presse, bu laajaatee suba génnaata nga def conférence de presse.
Ba xam kan moom conférence de presse. Ah, lan mooy waaw jaru def conférence de presse, ñii jaruñoo tontu nangam ne bàyyi leen, ñii jaruñoo tontu, ñii jaruñoo may bës. Chaque jour ma wax leen ko, man de su ma gisee lu ma war a tontu du ma ci lijjanti kenn, damay taf sa ndey laa la wax, joxe sama barkeelu. Yenn patriotes yi dañoo hypocrite, buñ la singalee rek singali nañ la. Lan la leen Bilal Diatta def? Ah, nga naaw jaru ngay leeral ak jaru ngay setal sa bopp. Olof Njaay def ne wedd du ragal, setal sa der la. Ah, ñu jàpp ko boobu ba léegi di ko cotti cottee ci panel yi, ku jël jàpp sa morom ñu koy fenal di ko tegaleel ay fen, boo doyu leen ñu jël président Ousmane Sonko boole ko ci seen fen yi. Ngeen ne Bilal moom warta génn wax. Ah, ñoom ñooy kan? Ay ñoom fils de Macky dooméraam yooyu, ñoom ñooy kan ba nga xamante ni ñoom dañuy toog di sosal ay gor, ngeen ne kooku du génn démentir di seetal boppam. Man des fois damay toog ba mu yàgg damay découragé, barke Rasulullaay. Ah, ay tuuma ngeen doon bay bayal tey ba ñu rey si ñaata jeune ci réew mi, ci tuuma la jóge, dangeen koo fàtte. Bilal Diatta lu muy ndaw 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 am na mbooloo bu ko topp, tey bu newoon bu leen ñu topp ko. Bàyyi leen, bu fekkante ne fi ñu def Bilal Diatta rocci leen fa Bilal Diatta, ngeen dugal fa seen bopp wala ngeen dugal fa seen papa ba xam di ne du metti ci seen xol yi. Kilifa bu toll ni Bilal Diatta yor jabaram yori doomam. Ah, Bilal da nga koy xool xam ne yorutu ay doom yi ndaw, ñu tuumaal ko lu rëy li ngeen ne Bilal warut a génn wax, waaye dangaa war a dem si liggéey bi, jarul conférence de presse di jaay affaire de hypocrisie, affaire de naafeq. Man damaa defe ne ñooñu di commenter loolu duñu ay patriote laa yaakaar.
Naby Vision.
Du ngeen ay patriote. Ana solidarité bi ñu xamoon ci patriote? Ana protection bi ñu xamoon ci patriote? Patriote war naa toog di xas moroomi patriote am. Bu fekkoon sax dafa def lu jar a xas ñu war a, waaye liñ ko def dañ koo tooñ ba pare nga nëbbiti ko di ko xas. Def na ko fi bi mu demee fële Barthélémy Dias, xam nga dem Tamba di tëkku patriote yi. Mu jóge fi dem ba Kolda xaw ma Tamba. Yenn patriote naakaar jaru nga fay dem ak waa am na leneen looy def war loo war a def nangam wala nangam. Foutez-nous la paix à la fin. Yéen lan ngeen bëgg? Yéen buñ waxee sëñ naa Ousmane Sonko dara, bu genre Bilal yi génnee ngeen ne ko waroo génn. Suñu waxalee président Ousmane Sonko dara génn, ñun ñu kaas ne lu tax du ngeen génn dem tontul sëñ naa Ousmane Sonko. Léegi ñun lan lañ bëgg à la fin? Bilal Diatta bi muy dugg kaso bu ñuy saccagé këram, sëñ naa Ousmane Sonko tax ñu def ko. Du woon jëmm boppam, dafa joxe lépp nag Ousmane Sonko amul sago ci moom. Arrêté leen seen lii ngeen di def, waaye boobu ngeen teel koo teg ci suuf. Da ngeen di déglu bu baax audio yi ñu tuumaale Bilal Diatta, audio yi mu teg ci vidéo bi, man dégg naa ko bu yàgg. Nii lay rombe seen pan yi, damay taxaw déglu ñu wax ba pare ma ree romb, xam ne lii ñuy wax du Bilal. Bilal dafa tontu jamono jooju, yéen a ngeen a xam wax ji kañ la woon. Mais bi ñu demee ba boole si Seydina Ousmane Sonko, boole si ñoo waa Pastef, Bilal am na droit génn nag wax nag askan bi dégg xam ne nii liñ nekk manipulation la. Léegi mu génn wax, ngeen ne warut a génn wax. Ah, man nag wax dëgg Yàlla ma xàmmeetuma leen de, man ma wax dëgg Yàlla comprendre tuma leen man. Yéen buñ génnul ngeen ne dañoo war a génn défendre, waaw seen lu tax ñuy noppi, nañ génn défendre projet bi, nañ génn défendre Seydina Ousmane. Buñ génnee wax ngeen ne waruñoo génn wax. Léegi lan ngeen bëgg à la fin? Bilal moom war ngeen ko may jàmm, sonal ngeen ko, lu mu def ngeen ne waru koo def, lu mu def ngeen war, lan leen Bilal Diatta def? Parce que yonti Yàlla moo xam ne Bilal Diatta mosuma ko gis di bët ak bët.
Naby Vision.
Li ma ko gis yëpp ci réseaux sociaux yi la ak télé bi, mais man bëgguma koy laal sama moroomi patriote. Ma sama moroomi patriote même bu fekkente ne dafa def lu dul yoon sax, ma duma dal ci kawam. Loolu ñëpp xamee nañ ma ko. Même Azoura laa xam ne du ma ko may dara parce que dafa xamadi. Bu ko weesoo amul patriote bu may dal ci kawam, gisuma ko. Yéen a ngi wàcc seen yoon de, yoon bi ngeen jël moom du seen yoon. Bàyyi leen jàmbur, defu leen dara la leen deful.